Ki nga xam dafa àgg, boo waxee moom day xéemu, dangay fa ne yow mi de xamoon naa àgg na, foogutoon ne àgg nga, nga wax ko waxi ko àgg na, daf lay xéem. Nit lu mu xéem fa war a fekk mu man ko, waaye loo man ko loo siy xéem. Li nga man te foog ne nag kenn mënu ko, loolu laay nit da def nga xéem ko. Mu ne ma nawee sëñ Aliou mi ak Nooru, ñëpp dégg mën a bëree. Nga nomee ko sëñ Aliou. Sëñ Aliou kenn xamul si moom bëree. Ñu ne ràpp rek, Nooru génne maninam, sëñ Aliou génne ay femam. Nooru dana ko yéem. Waaw. Foofu doon loolu sëñ Aliou. Moo tax nit balaa nga koy sóor, comme lu mu wax ci kasetam bi, sóoru ko, sóoruwaat ko si lu rafet, waaye boo ko sóoroo si baatin, fekk moom mi baatinatul baatin, kon yow pare nga. Soo ko sóoroo si saayir, fekk moom mu nekk saayir ak baatin, pare nga waay. Boo ko sóoroo si baatin, foog na yow kenn kese yaa xam baatin, nga sóoru waaji, mu sóoru leen, fekk yéen baatinatul baatin ngeen, yéen a koy daan, ndax baatinam bi dañ ko dugg, ñaari baatin ngeen am. Bu la sóoroo ci saayir, nekkati yow saayir nga ak baatin, danga ko war loo xamut, def ko. Moo tax yooyu yëpp nag dañ ko xam. Mboolem garaat bu fi wax, da ngeen ko xam. Bi gën, da ngeen ko xam de. Ba ca des, du ngeen ko def mukk. Yàlla ngeen gudd fan. Sëriñ bi nee na dafa leen doon xaw. Xam nga tubaab, mu ne xamul waxi tubaab la déet. Waaye nag si tubaab bi la ko déggee. Repos. Dallu. Repos. Mi ne ma bëggoon ñu repos. Fi nekk nii rek bi déparate. Caaxaan bi ñuy feneen. Tànk yi noppalu na. Baaraam yi noppalu na. Ñaq wi muus na. Xel mi dal na. Reer yaa ngi tege. Ndox mu sedd maa ngi fi. Repos ngeen di waay. Waaye nag lu tax mu tikki leen waay? Ren dafa bëgg ngeen gaaw a xeewee. Dem sangu, naan, reer, wala reer naan, wala naan reer, wala naan sangu, wala sangu naan. Ñu bëgg teel a ñibbi, teel a dem. Commerçant yi, buñ ci dàq kenn, ndax samedi ngeen ñaanoon ak dimanche. Dimanche bi mu yeex waay. Kon teel a yeewu. Xaayul kañ, xaayul kan tay. Ki nga xam ne nag yow teel a tëdd xaayul si yow de. Sëriñ, gannaaw Yàlla mooy xam waxtu. Sëriñ bi nga topp ko, lu nga koy defal amul waxtu. Fam la jëmee doo ko xam de. Sonn, tooy, faju, tëdd. Mu ne Yàlla nag loo, mu ne fi nekk loo koy gisee noonu. Lu mu bëri bëri service, lu nekk nag dafa ko amal waxtu. Waaw. Mu ne fi nekk ni la ku xëyoon jaari boobu naan laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, ku dajeeg yow loolu ngay wax, njaaw loolu fa ne, yow kenn yaa koy wax di dem jaar digg Tubaab rek, dem Caame, dem ko Yoro Jóob, dem Nguy, génn Sokone. Mu ne ñi nga xam ne ñoom nga daje, kenn gisul ko dëpp, nga jaara ji nele, dem Njeeñan, dem Dramé ci kaw, balaa ngay dellusiwaat, da nga siisu réew mi de. Ñu lay laajte nag, dana seet nag. Te Yàlla rek ngay tudd. Da nga amul nopp rek. Kanaa gën a amoon nopp rek. Doo xam foo jëm. Waaye boo ko amalee xam. Moo tax suñu wax xutbul maktuum barsax.
Waxtu nee na mu ne waaw, jàngal benn Faatiha de. Loolu la yootoo taalibe. Jàngal 100 astaghfirullah yem si de. Jàngal 100 salaatul Faatiha yem si de. Sëriñ bi nee na boo ko rombee, lu ci def nag yow la. Waaw, dafa am yow. Ponkal mi ni Cheikh Tidiane fajaru wala mu bëccëgu wala mu gont nag, mu ne moom xamul heure bu ko Yàlla jox loolu, xamul heure bu ko jox taalibe yi, waaye nag xam na, mu ne xam na ne si heure la, waaye nag noonu la ko yootelee comme nga waxoon de. Mu ne ba ko romb 100 suba, 100 ngoon. Ñun ñi de ñaata lañ ko waxaale tey? De moom kenn xamul. Mu ne am na ñu bëggoon a jox lijaasa, dañ koo wax ne doo ñu ko jox ndax du am ay waay, dañu koy jox rek, waaye nag du am sax. Ñoo fay xam Yàlla. Ñooñu la ñu waxoon Cheikh, nit ñi fekk si neen leen ci, ndax nekk leen taalibe Tijaan si tàkkusaan ba léegi ñu ngi tudd Yàlla. Cheikh lañ ko wax. Mu ne Yonent bi moo ñu ko sant, moo ne sàcc baaraanam bi ne tudd leen sama borom. Ñu ne ko nu tudd? Mu ne moo tax Allahu nuñ ko tuddee. Mu ne bee nga bëgg tudd boole ma si. Du ngeen wax Allahu Muhammad de, laa ilaha illallahu. Mu ne laa googu nekkul li dàq dara, dàqu dara. Laa i Allahu dikka illallahu Muhammadu Rasulullahi. Nga xam ne bon xamul limite ba ba ngay sukuraat da ko wax. Faydu lan waari lu sotte ko sa kaw. Mu ne tey jii lu sotte ko seen kaw, suuf si ngeen dëkk sax, billahi ku ko fekk si biir Yàlla dana ko baalaale. Ndeysaan, te Yàlla comme nga ba baal, baal na le waay. Si ngoon ba léegi ñu ngi si xaras da jaayu, kursi yu da jaayu, tas tasir da yëngatu. Mu ne jaww ji taxu ruux yi taluñ seen bopp, waaye Yàlla bañ. Mu ne xam nga ñoom luñ ko sant ñoom gaawantu kol Haruna jaam bu baax bi le nga dikk boole ko ñun. Suuf dafa leen de taamu, ngelaw taamuñu, ndox taamuñu, asamaan taamuñu, tas tasiri taamuñu, Yàlla bañ. Mu ne ndax kuy tudd Yàlla lépp loo toog dootul bëgg nga wàcc ko. Nit képp ngay tudd mu bëgg nga noppi si lu koy wax, doon dafa ngay kañ, dana bëgg nga baax. Boo koy xas nag du ngeen jubóo mukk, waaye Yàlla 100 at soo taxawee da ko wax yaay soppeeku nit nga de, waaye dootoo xam ci ko nit pare na si yow, fees nga del.
Mën nga hadis rek ñu jox la jàkka ji. Mu ne imaamu jumaa nag fokk nit ñi xaw lay gëstu ay xutbaaki ay jiite yooyu noonu ak li war ci jumaa. Buñ xamu ci jikko dëgg-dëgg duñ nangu nga jiite leen de. Xam na kuy jiite jàkka te du jiite jumaa. Mu ne loolu bëri na trop. Ratib laa moom di saa juma kon doo ratib de. Sëriñ bi mu ne kon ñun de am neen ndam. Sëriñ bi mu ne Yàlla ko roof rek ne ñaari mag ñi le toog fii ci ngoon ba léegi fal jël kàddu bëgg ñoo tagg. Sëriñ Ousmane mu ne góor gii ci koppate bu njëkk bii Sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum moo ko yar, te it moo ko may wird salaatul faatihi, bëggoon ko lool. Ndeysaan. Koo xam ne sa dàtt mooy Cheikh Seydi Hadji Malick.
Xam mooy sa fondement ci tariqa bi. Koo doo ganam ku ne mën nga faa jëlee yokku nag, waaye da nga yokku nag, da nga yokku de, da nga yokku ka nga dem. Moom mën na fee jëlee yokku, waaye dana yokk barab bi it nag. Loolu sëriñ mu ne ñun ñëpp la. Mu ne njaboot guy darajaal place lañ. Waay waay, Yàlla nañ saxoo daraja Njaay, amin. Mu ne ba Alaaji Keba, sëriñ bi mu ne nga santal ko gune yi, loolu rek doy na. Nga waxal ñu suñu sëriñ bi nu mel. Suñu sëriñ ban la nag? Muy Alhaji Aliou Ndiaye radiyallahu taala anhu. Waaw. Ñaareel bi mu ne ci waa kër gi, waxu daayira yi de, reerab kër gi yëpp yëpp yëpp. Sëriñ bi mu ne ndax da ngeen togg reer? Sëriñ bi mu ne dafa bëgg ñu siim cereem ji yëpp. Mu ne ngeen teg ko tegaay ba mu baax, bu leen berndeel kenn. Bu matee 100 bool it baax na, bu matee 40 baax na, suy 10 baax na, suy benn baax na, waaye Yàlla na mat 100 bool te dana ko mat. Amin. Sëriñ mu ne ngeen tàngal ñeex mi, ko añoon xiif nga de.
Yaa bëri expérience.
Sëriñ bi mu ne ndax nit boo bëggee mu lekk lekk bu baax, da nga koy xiifal. Te cigarette day xiif loo nit. Siim leen lépp ngeen andi ko. Bu leen ko baal kenn ku dul moom. Sëriñ bi mu ne ngeen siim lépp andi ko, te bu leen fi baal kenn lenn ku dul moom. Moom nag wolof lay wax nag. Waaw. Bu leen ko siimal, bu leen ko tegal. Tegaay bu mën a doon rek, xaajale leen ko. Cere ji moom xam na ne cere la. Bu leen berndeel kenn ku dul moom sëriñ bi. Waaye teral leen ñëpp ak moom. Sëriñ bi mu ne Yàlla ko Yàlla nangu, amin. Barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi mu ne bu Bay Keba pare, ñu jox Mamadou Mansour Ibnu Sëriñ Babacar Ndiaye Almashuur Baba Satou Ndiaye. Amin. Yal na Yàlla tax ñu ci barkeem. Amin ya rabbi. Sëriñ bi mu ne na nga jël kàddu yu gàtt. Ñëpp ñëpp, ndax moom sax wax dëgg Yàlla foogutoon ne dana yegg si fii, waaye Yàlla gannaaw nit a bëgg ka ka tagg sàkka Yàlla ak Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye parole yu mujj yi, sëriñ bu ne bu ci benn yàgg, cere yi moom nañ ko siim andi ko. Pape Mbaye, yàgg ñi jiite togg yi, bul baxee jigéen ñi cere ji, ki xaaye bu ko jigéen ñi baxee cere ji, wala buñ ko baxee reer bi, na ñëpp leen dimbale ko teg ndox. Xam na ne cere moo ci ëpp. Siim ko siim bu